Ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sunu kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi. Njëkk nuy tàmbali jataay bi nag, faaw nu maase rek def ñaan ci ku baax ki nga xam ne moo fi bàyyi ko, muy sëriñ Seex moom sëriñ Saaliwu. Kenn ku ne jàngal ko Fatiha ak suratul Ixlaas 11 yoon, ak Allahu min kulli karimin ñetti yoon boo ko mënee. Lu ñaan suñu borom jotale ko ci yoon ba, te dolli ko njëggalam ak yërmandeem, te dolli ko leer fa mu nekk, te yéegal ko ca waajuram yu baax yi, radiyallahu anhum wa ardaahum jamian. Xew-xew bu mel ne bii xew nag, muy sëriñ bii nga xam ne moo ñibbi ca waajuram yi ak fa sun borom tabaraka wa taala, saa yoo amee dina baax nu fàttalikuwaat mbir moom yi nga xam ne mooy dee ak dem yowmal qiyaam. Ndax fii ci àdduna kenn saxu fi, te day dund gu gàtt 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 moom dund gu àdduna gi, te fii taxunoo jóg. Sëriñ Tuuba bërëb bii nu nekk bitim réew la ko tudde woon. Mas naa wax ne xam ngeen luy bitim réew? Ni bitim réew de mooy àdduna bii nu nekk, ne réew ma mooy fanu jóge woon fa sunu borom tabaraka wa taala. Foofee mooy jubluwaay ba dëgg-dëgg, fii ab jaaruwaay képp la. Teewul nag fii moom lañuy liggéeyee la jëm ëllëg. Barsaq nag ak yowmal qiyaama, mbirum bàmmeel lu mat di fàttaliku la, lu mat a bàyyi xel la itam. Ndax képp koo xam ni faatu nga dem yowmal qiyaam, dem barsax, foofee day sunu borom ci moo wax ne lépp loo jëfuloon rek doo ko fekk. Ba tax na li ngay jëf fii loolee moo lay jariñ foofee. Am na ay mbir yoo xam ne nag mooy tax a mucc ëllëg, yooyu it yu mat a xam la. Ndax xëy na mawduu bi sax sëñ bi nga doon wax ci tërbiya ruuxiya, xëy na la jëm ci diggante nu ñuy noté bakkan ak àdduna ak bànneex ak seytaane. Waaye loolu la ci gën a kawe mooy faatu, mooy fàttaliku dee, fàttaliku dee. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana def bu laajee nit, saxaaba yi di ko taggal, di ci wax moom ay mbaax mbaax yu baree bare, day laaj ndax dana fàttaliku dee. Buñ ne dana ko fàttaliku, mu ne kookee de ku baax la. Buñ ne du fàttaliku dee, mu ne kooku de fa ngeen ko teg nekku fa. Kon dee dafa nekk ci sunu kanam te faw dana ñëw, te bis bu setit ñu gis ay jeexitam. Doomu aadama yi weddi nañ lépp, daanaka lu ne sikk sakk nañ ca, lu ne werante nañ ca, lu ne juyoo nañ ca, lu ne wuute nañ ca, ba mu des dee. Dee moom mooy mbir moo xam ne ñépp ko gëm, kenn weddiwu ko. Ndax bis bu set nga gis sa mbokk moo xam ni da ngeen di bokk lépp, nga jekkee rek gis mu faatu, wala sa soppe boo xam ni danga koo bëgg te yemale woo ko dara, nga gis xëy suba rek mu faatu, wala sa sëriñ boo xam ni danga xir ci moom ba jàpp ne moom mën ak nekkam ci kaw suuf mënta ñàkk, nga xëy suba rek gis mu faatu.
Wala sa soxna, wala sa borom kër, wala sa baay, wala sa ndey, bis bu set nga gis moom dee moom mu ñëw def jëfam, def jeexitam ci sa wet. Kon mbir mu mel noonu nag mat nay bàyyi xel, mat na di jéem a teewlu itam, ndax daa bokk ci liy jagal sa dund gi. Fi ne ki nga xam ne du fàttaliku dee, kooku lu ne mën na koo jëf, waaye ki nga xam ne mi ngi bàyyi tëraay yu bàyyi bàmmeelam, mi ngi koy bàyyi xel, kooke dana bàyyi xel li muy jëf, te dana ko setantal, te dana jéem mu sell itam. Sëriñ Tuubaa mu baax ma bokk na ci lim gënoon a mën a fàttalee mooy mbirum dee. Am na ku baax ci sunu mbokk mu baax koo xam ne mi ngi dund sax, suma kilifa la, mas na maa nettali ne ba muy nekk ca njaareem, ca fa ñëw ñi ñuy wax waa barsaq yi, muy waa kër sëriñ bi, Yàlla dogal mu ba muy gone mu nekkoon foofa ca seen biir, ñu yar ko. Soxna Aminta Ñaan moom la nekkaloon. Waaye nee na bis dafa am ci kenn ci waa kër sëriñ bi, waa barsaq yi, ku dem ca marché ba. Bi mu ñëwee nag, nee na mu wootante, fekk nee na ñoom lu masaa jaaxal dañuy wootante, ndey diw, ndey diw, nee na ñu daje ci benn bërëb. Bi ñëwee muy nettali di wax ne man de ca jaba marché ba dama fa fekk kuy waxtaane mbirum yowmal xiyaam, di ko woyofal ak di ci wax mbir yu neex yoo xam ne daal moom li ma jaaxle, te nun Sëñ Tuubaa bu masaa waxtaan fii mbirum yowmal xiyaam, keroog kenn du nelaw ci guddi gi, ndax ñëppay fanaane jaaxle ak ay jooy. Jataay bi masa sëñ masa di waxtaan ci mbirum yowmal xiyaam, maanaam dënd yëpp rët. Mu ne nag kee moom da ko doon woyofal ba mbir ma nag jaaxal ma. Loolu liñ ci déggee mooy Sëñ Tuubaa moom lu leer la daa wax, lu wér la daa wax, maanaam naxul kenn te kenn mënu koo nax itam. Daana wax ne yowmal qiyaam la fay tax a mucc, la ci jiitu mooy tawxiid yu sell, mooy pas-pas bu sell, nga sàmmonteeg moom, fexe ba gëm Yàlla gëm gu wér te bañ koo booleeg dara. Lakinnama tawxiidu xayru duxri li saxsi fi lqabri wa yowma nashri. Lépp looy denc lu jëm ëllëg, la ci jiitu mooy pas-pas bu sell, fexe ba Yàlla moom nga gëm ko, lépp luñ war a gëm itam ci li Yàlla bëgg koo gëm nga gëm ko, lépp na nga jaare ko ci déggug sëriñ bi ak njubug sëriñ bi te bañ koo génn. Ndax Sëriñ Tuubaa mooy ki gën a wér aw yoon, gën a leer aw yoon, gën a sell pas-pas, gën koo muccule itam. Kon buñ ko jaaree ci moom, sun mbir day gaaw. Waaye itam pas-pas baax na, waaye faw nga am yóbbal itam. Wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Yóbbal yi ba ca gën mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy di setantal ak di bàyyi xel Yàlla ci lépp, lépp looy jëf nga di ca xool sa borom, di ca xool ëllëg, di ca xool sa tëraayu bàmmeel. Ndax kat foofee Sëñ Tuubaa ci moom daana wax ne suñ borom turam bi ñuy wax al adlu moom la fay tudd. Ba tax na saa yoo fa demee yowmal qiyaam, lépp loo képp koo amee àq, àq ja lum tuuti tuuti, dégg nga, da ngeen ko layee yowmal qiyaam, faw di nga ko fay. Foofee moom dinay wax lu bare bari ne la fay sonal nit ëllëg fi ne àq la ju dox diggam ak doomu aadama yi, ndax suñ borom moom li dox sa digg ak moom ci jéggal la ko lay mujj, ndax buur bu bari yërmande la te am cofeel gu mu am, gu mu ëmbal doomu aadama. Waaye nag doomu aadama yii ngay séqal nag, yii ngay séq ak moom, yooyu mooy indi jafe-jafe ëllëg. Ba tax na yóbbal bi la ci jiitu mooy ragal Yàlla ak bàyyi xel Yàlla ak di fuglu suñ borom, di def muraqaba. Mbir mu ne nga di ci xool bëggug suñ borom tabaraka wa taala ak njubam gi, tey jëflanteeg moom it ci lépp. Sëñ Tuubaa daana wax ci dénkaan yi mu daan dénkaane mag ñi, daana leen wax ne: wa baadu faalam ya axi ya Ahmadu, xafidana min albalaa samadu, bi anna xayra ma bihi al abdu stagal fi muddati alxayaati taqwallahi jal. Neen li nga yittewoo ak di ko soxlawoo ak di ca dox jëm, la ca ëpp solo mooy ragal Yàlla. Wa huwa rasul maali wa huwa almanfau wa huwa alladi yunji alfata wa yashfau. Nee na mooy capital, boo dee wut capital, capital bi gën ci capital yi, nee na mooy ragal Yàlla. Nee na njariñ li gën ci njariñ yi itam mooy ragal Yàlla. Li la mën a musal ëllëg it, mën laa tin fa suñ borom, tax doo dajeeg benn jafe-jafe, Yowmal qiyaam ak ci bàmmeel, nee na mooy ragal Yàlla. Ndax xam nga rek bàmmeel fi mu ne, boo déggee ñu la wax, ñu lay wax ne danga koy fekk ay jaan ak ay jiit. Jaan yooyu ak jiit yooyu mooy sa melo yu bopp yi fi ne. Sa melo yi nga am mooy soppali ko ay jaan ak jiit di la sonal foofee. Bu fekkee da nga rëy, mbaa nga nekk koo xam da ngay naw sa jëf, wala nga iñaan, wala soxor, wala mën a mer, wala yi ni demee, xeeti jikko yooyu, loo ci am lu mu tuuti tuuti rek, faw de mooy soppiku xeeti mala yooyu di la matt ak di la sonal, mala yu raglu. Nga xam ne bu fekkee da nga ci am tuuti, mën a nekk jaan ju tuuti ci misaal. Bu fekkee da nga ci am lu baree baree bari ci jikko ji, maanaam da ngay gis ponkalam jaan moo xam ne mooy yi ñuy misaal, nga xam ne tey jaan yoo xam ne gémmiñ gi ëpp na adduna sépp, buñ ko boole woon mook nga teg, dégg nga, maanaam wenn fepp suuf ci gémmiñu doomu aadama, noonu la adduna sépp bu ko bëggoon a lump noonu lay dem. Xam nga jooju jaan, sëñ bi, nga bëgg a dëkk ak moom ci bàmmeel, mu nar la indil jafe-jafe yu kenn xamul. Rawatina gaa ñi nga xam dañuy laajte bàmmeel, mu nga xam ne Sëñ Tuubaa ci moom moo wax seen mbir, nee na ñoom fi mu ne àgg nañ ci raglu ba malayka yi ci bopp dañ leen ragal moom. Nga xam ne mbolde mi ñuy yor, buñ ko tegoon fii adduna sépp, maanaam doomu aadama yépp, la dalee ci Sayyidina Aadama ba ki mujj juddu, boole ko jinne yi itam la jëkk a judd ci ñoom ba ka mujj judd, buñ ñëwoon ba ko puus mbolde bi, nee na maanaam mbolde bi du yëngu, du yëngu de. Xam nga boobu, sëñ bi, ñu bëgg koo jëflante yow. Te foofu moom beneen adduna la, da ngay yeewu nelaw, xam nga dee mook nelaw rek ñoo yem daanaka. Da ngay yeewu, yewwoo ci beneen adduna. Boo gisee bu ñuy booy tëdd ñuy bëgg nga def ay ñaan, ndax dee, maanaam nelaw dee gu ndaw la. Huwa yatawaffa, Allahu yatawaffa lanfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha. Kon jëmmi faatu moom, sëñ bi, lu mat a bàyyi xel la, ndax du lu woyof benn. Ñaareel bi itam, foofee dëgg rek moo fay xew, dëgg rek moo fa am. Kon kenn ku ne ci noonu nu bàyyiwaat xel sunu kilifa yu baax yi, ñoom fañ jëm leer na ci ñoom, ndax seen dund gépp dañ koo jeexal ci lu gërëmloo suñu Borom tabaaraka wa taala. Ndax seen ku mel ne Sëriñ Cheikh mu baax mi nga xam ne ñi ko xam ñépp ci nit ku sell la, ku dëddu àdduna, moom daa duppi Sëñ Seelu ci dëddu àdduna gi. Kenn mësu koo dégg xanaa ci lenn, ay waxam sax bariwut. Te ñi ko xam ba bay toog ak moom di waxtaan ak moom, waxtaanam wépp it génnut Sëñ Tuubaa. Moom waxtaanam bala moo mën a neex ngeen wax ci Sëñ Tuubaa, moom mën na la faa téye ba fajar, du bëgg ngeen bàyyi. Te borom xol bu sell la woon, ndax bu waxee ci sëñ bi ne si tuut rek ñu gis mu soppi ko. Loolu lu ko yomboon la woon. Loolu nag day wane xol bu set, bu sell, ba nga xam ne jooy da koy yomb, ni mu yombe woon waajuram bu baax wa Sëñ Saaliwu Mbakke, nga xam ne waxtu ne moom bu waxee ñaari baat rek nga gis xol bi tooy. Jëmm ju mel noonu ak demam yowmal qiyaam, kooku moom mooy xéewal gi gën a rëy ci moom, moom mooy bis bi dàq ci bisam moom. Ndax bu génnee fii rek day dal di dugg ci adduna boo xam ni ñami njëkk a gis mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bu mag bi. Moo tax loola dara gënu koy xéewal, te suñ borom mam jëm mooy soppeem bi gën a mag. Wala in muttum aw qutiltum la ilallaahi, maanaam ci Yàlla la jëm. Te Yàlla mooy ki ko, mooy xaritam bi gën a kawe. Maanaam murit dëgg-dëgg noonu lay mel, mooy murit dëgg-dëgg dee xéewal lay doon ci moom, ndax suñ borom mooy doon xaritam bi gën a kawe, mooy doon soppeem bi gën a kawe. Day bëgg Yàlla, murit day bëgg Yàlla, maanaam ak murit foofu sax la tàmbalee, mooy iraadatu wajhillahi taala, maanaam bëgg Yàlla. Te Yàlla mënoo ko bëgg ndare bu dalaa njëkk a bëgg moom. Yuhibbuhum moom la jiital, doog caa teg wa yuhibbunahu. Te ki bëgg Yàlla nag, dee du doon baaraas diggam ak suñu borom tabaraka wa taala. Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu, wa man kariha liqaa Allahi kariha liqaahu, kariha Allahu liqaahu. Maanaam saa yoo bëggee dajeek suñu borom, nga xam ne yow dee sax du jafe-jafe ci yow. Xam nga bëgg dëgg la, loolu la laaj. Sëñ Taal mi mën a laaj dem mbirum bëgg, waaye booba xëy na jotaay mënunoo waxtaan. Waaye bëgg laajul Maanaam ngay xalaat ci sa diggante ak ki nga bëgg. Xam nga dëgg niñ bëgg niñ koy misaale mooy loo gën a jege ki nga bëgg di gën a yëg ak wettaliku, di gën a yëg it mbégum xol ak wettaliku xol ak bànneexum xol. Waaye loo gën a sori ki nga bëgg nag di gën a yëg wéetaayu xol ak njàqare xol. Kon ki bëgg Yàlla nag moom dara war a mënta dox diggante ak moom. Dangay gis ñu bare bari ñoo xam ne dañuy wax ne bëgg nañ Yàlla, waaye nag bés bu ñu waxee mbirum dee ñu ne ah nan xaar ba ci kanam jekkagul. Fekk ki bëgg dëgg dëgg moom amul lu muy xaar. Doo sabab lu nag loolu fi jóge, ndax loolu lu fi jëlee, ndax loolu Yàlla moo ko aaye. Waaye nag maanaam waxtu da ngay jekk, ndax ka ngay fekki mooy sa soppe bi gën a rëy. Sunu borom tabaaraka wa taala su yonente bi daa wax ne ni mu bëggee dégg nga maanaam jaam ñi moo raw ni leen seen ndey yi ba yërëme. Maanaam ni suñu borom ni mu yërëme jaam ñi moo raw ni leen seen ndey yi yërëme. Lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha. Kon borom yërmaane ju toll noonu kooku moom boo koy fekki doo xalaat. Xam nga fi ne noonu li nu boole Sëñ Tuubaa mooy yërmandeem ji rek. Xam nga Sëñ Tuubaa ñi ko xam ñëpp dañoo xam ci moom yërmaane ju kawe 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 joo xam ni maanaam saa yoo amee jafe-jafe ak foo ko mën a am, foo ko mën a amee ci kaw suuf, boo ñëwee fi moom sa lépp, sa njàqare yépp jeex jeex, sa aajo faj. Loolu moo boole woon nit ñi ak sëriñ bi. Te yërmaande Sëñ Tuubaa jooju nag li muy rëy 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 suñu borom moo ko def ci moom. Te Sëñ Tuubaa gis nga yërmandeem yemutoon ci jëmmam ak ñi ko topp, ndax wax na ne man li ma yéene saa bopp yéene ko ñii ma àndal ñoom moom laa yéene képp koo xam ne ajuwut ci man it, jëbluwut ci man. Loolu bind na ko. Wax itam ne, wax na itam ne irham jamii al wara yaa man jalla an qawadin yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamii al wara. Ñaan suñu borom mu yërëm mboolem mbindeef yépp ak nit ñépp ba ci tubaab yi ko doon sonal di noonu Yàlla. Kon yërmande jooju moom moo tax nu ñemee Sëñ Tuubaa. Xam nga ñu bari nag ci nun Yàlla des nañ koo xam, ndax ustaas yi gaa yi waxtaan ñoom dañ lay mel ba nga mel ne ka nga fay fekk mooy ab dumaakat nga fay fekk ko xam ne moom li muy yitteem mooy duma la. Fekk Yàlla yitteem du loolu ci yow, yitteem mooy maanaam dimbali la ak yërëm la. Doomu aadama yi ñoo am maanaam xeeti melo yoo xam ne, waaye Yàlla moom bokkut ak doomu aadama xam nga dara. Te Rasulullahi daa wax ne maanaam nim la yërëme moo raw ni la sa ndey ji yërëme, ndax sa ndey sax fi ne yërmaande ji ne ci moom moo ko def ci yow ngir nga mën a, ngir mu mën laa toppatoo. Ndax ab liir daa sonle, bu fekkoon ndeyam yërëmu ko bu juddoo da koy sànni xam nga, waaye ngir bëgg yaayam mën koo toppatoo moo tax suñu borom def ci moom yërmaande jooju. Kon Yàlla moom yi nag boo koy fekkee nag murid bi xam nga ci loolu lay dund, rawatina teraanga joo am ci kaw suuf rek lépp loo fi am moo la ko jox ba nga juddoo ba léegi. Ànd gi nu ànd ak Sëñ Tuubaa it moo nu booleeg moom. Am nay gaa yi ci kaw suuf ñoo xam ne xamuñu koy Sëñ Tuubaa, Yàlla na Yàlla musal ci lu mel noonu. Kon xam gi nga xam sëriñ bi am na ñoo xam sax xam nañ ko ci réew ma, waaye maanaam taxul ñu mën a ànd ak moom, ndax Sëñ Tuubaa mag ñi dañ daa wax ne daa tànn njabootam, loolu ca azal la woon. Kon loolu lépp tawfeex la jox ne suñu borom moo la ko defal. Murid bi nag loolu lay dund, ci loolu lay dund. Murid dëgg-dëgg ci loolu lay dund, mooy day bëgg Yàlla, Yàlla tudd Yàlla yi ñu def jeexit bi li muy jur ci xol mooy yee bëgg Yàlla ci sa xol. Ndax ruux gi moom xamoon na Yàlla, suñu borom dajale woon na arwax yépp wax ak ñoom, ruux yépp nangul ko alastu bi rabbikum, kaddu suñu borom googu nga xam ne dara dara melut ni kaddu googee ci neexaay, mooy kaddu yi daq ci daq kaddu yépp. Ndax suñu borom moom sëñ bi lépp lu neex ci yow rek moo ko sàkk ci kaw suuf. Moo tax jëmmam ak ay kaddoom ak jëmmam ju sell ja moo daq lépp, dara melut ni moom. Xam nga aljana buñ ca tàbbee, yonente bi nee na ba xéewal yi bari, am ñoo xam ne moom yonente bi sax wax na ne nit dana nekk ci jafe-jafe àdduna ci àdduna si 100 at wala dundam gépp mu nekk ko ci jafe-jafe ak toroxtaange ak dund gu naqari. Waaye nee na benn minute buñ ko dugalee àjjana laaj ko ndax mas ngaa jaar ci jafe-jafe, day wax ne mosumaa jaar ci jafe-jafe. Maanaam moo la xamal àjjana sëñ bi féex moom ak xéewal kooku sëñ bi kenn xamul lu doon. Waaye àjjana fi ne la muy neex neex ak la muy am solo, xam nga kër goo xam ni fi mu ne Maanaam benn coono amu fa, dee amatu fa, feebar amu fa, nelaw sax amu fa, ndax nelaw xam nga mbokkum dee la ni ma ko waxee, ñaq sax amu fa, amatul ay jaamu Yàlla nii amu yooyu amu fa, dégg nga, amatul mag ak gone sax amu fa, kenn ku la yilif amu fa, kenn ku ne sa xéwali bopp ngay nekk, te loo bëgg am ko, dara luy xajamal dund gi amul. Dem wanag ay wanag sax yooyu amu fa, nga xam ne ndax loolu man naa xaw a xajamal dund gi, dara dara luy xajamal dund gi amu fa. Lépp loo bëgg itam na nga ko bëggee noonu nga ko amee. Fiiha ma tastahihi lanfus ak lahum ma yashaa'uuna fiiha. Waaw, bërëb boobu sëñ bi moom wax nañ ne bu fa nit ñi duggee, jullit ñi ak ñi gëm Yàlla ak ñi suñu borom defal teraanga, suñu borom da leen wax ne fi ne de xanaa defal naa leen xéewal, ñu ne ko waaw, fi ne de moom wax dëgg Yàlla sant na nag moom amatul benn jafe-jafe. Mooy leen ndax du ma leen defal xéewal geneen xéewal, ñu ne ah fi ne de lii xamul loo ci mën a yokk moom lii, ndax àjjana fi ne wax nañ ne ki fa gën a tuuti lu mu am ci espace suuf si nii, maanaam suuf si nu toll àdduna si nii, juróom-ñettam wala juróom-ñaaram ci benn riwaaye boo ko boolee mooy ki gën a tuuti lu mu am moom ci espace foofa. Te espace bi fépp fépp ay jardin la ak lépp loo bëgg rek, te doo am benn coono ci bërëb boobu bëgg a dem, ndax foo bëgg a dem fa saa si nga fay àgg. Bërëb maanaam lal bi nga toog chaise bi boo ne ko jógal mu jóg, jaww ji koo bëgg a dajal foofu nga dajal ngeen waxtaan. Xam nga sëñ bi bërëb boobu daal noppal nga xam ne benn coono moom amoo ko. Suñu borom ne leen ndax du ma leen defal lu gën a xéewale, ñu ne ko fii kay lu gën a xéewale lii moom mënta am moom. Nee na mu muril leen xar kanamam ba nag, waaye nee na bu leen murilee xar kanam ba nag, maanaam dañuy fàtte ne mas nañoo tàbbi àjjana wala mas du ko àdduna. Naan Yàlla moo dàq lépp, xam nga li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Murit bi nag fi ne, te murit bi fi ne moo tax àjjana jooju du ko tax a jóg, maanaam du jëf ngir bëgg a tàbbi àjjana mbaa ngir ragal sawara, na ko maam Cheikh Fall mbaax ma daa waxe. Maanaam murit li koy tax a jóg mooy jëmmi Yàlla ci kese, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu. Moo tax murit ci loolu lay dund. Kooku nag bis bu mu génnee àdduna, bis boobu mooy bisam bi dàq ci bis yi, mooy bisam bi gën a neex ci bis yi, mooy xéewalam gi gën a rëy, mooy bis boobu tey. Mooy li yonente bi daa wax ne tuxfatul mu'minil mawtu, mooy xéewalam gi gën a rëy. Loolu xadis la bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax képp ku sa murit wér moom, kër gi kaso la ci yow, ni ko Rasulullahi waxee, dunya sijnul mu'mini wa jannatul kaafiri. Ndax Sëñ Tuubaa dara wax ne bërëb booba lu la fa tee dem rek loolu kase la ci yow, ak fii lu mu neex neex maanaam bokkut ak fee, maanaam fii bànneex bu dara xajamalul amu fi ci kaw suuf. Lépp looy jub ba jàpp ne bu ma ca àggee moom sama mbir jag, boo ca àggee keroog ngay gis ne ndekete man maanaam lii du woon dara moom. Am na ñoo xam ne ci réew ma seen yitte jëpp mooy ñëw fii ci réew mi, nga xam ne jàpp nañ ne bu ñu ko defoon moom suñu borom deseetul leen dara ci kaw suuf. Te gaa yi ñëw fii moom am na ñoo xam ne moom maanaam dañoo tàmbaliwaat moom yeneen coono yoo xam ne am na ñoo xam ne moom jàpp nañ ne maanaam mu mbir mi maanaam doxagut, ndax fii ak amaguñ liggéey. Bis boo amoon liggéey itam ba amee kër fii ne keroog la beneen coono tàmbaliwaat boo xam ne moo tax àdduna dara noppalu fi, dara dara dara, maanaam lu amut xajam-xajam amu fi. Lépp loo ne na bu ma ko amee mbir mi baax rek, bis boo ko amee nes tuut nga gis ne ndeke lii du woon lii, maanaam bokkut ak la ma yor. Moo tax sa xol ak sa ruux yooyu yëpp da ko màndalut, xam nga loolu lépp da ko suurut. La ko suur te di ko mën a màndal mooy Yàlla subhanahu wa taala képp. Kooku nag bis boo dajeeg moom mooy xewal gi. Waaye nag ñun ñi nga xam ne ay murid yu ndaw lañ nag war na noo waaj bërëb boobee, ndax bis boo fa duggee te nekkoo woon murid saadiq da nga fa am jafe-jafe bu rëy rëy, ndax malayka yooyee di xamuñu moom ay théorie ki wax lu bër, dégg nga, maanaam lañ xam, te malaaka duy caaxaan. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mas nay misaal ab malayka ne suñ boroom dama digal ma leeral leen malayka moo xam ne nee na diggante mbaggam mi fii nii ba fii ci dox gi, maanaam boo ci doon dox da nga am 500 000 at doo ko àgg fii, maanaam doo ko jóge fii ngir àgg fii. Xam nga malaaka maanaam kooku sëñ, xam nga kooku sëñ bi nga nar a jëflante mbindeef yu mel noonu, xam nga loolu sëñ bi moo tax mat nay waaye wàccaay bi nag mooy am pas-pas bu leer te ànd gi nga ànd ak sëñ bi nga wéral ko, Te bañ a àndantu jàppantu, ma ngi dañ wax ni baaxut. Waaw, góor day jàpp ne nikk te bañ a yox yoxi, bañ a dellu ginnaaw, bañ a waxaale itam ci sa pas-pas. Waaw, waaye sax itam ci jàmmaarloog sa bakkan bii, ndax Sëñ Tuubaa dana wax ne képp koo xam ne du jihaad ak bakkanam, nee na kooke bis bu wàccee ci bàmmeelam dana am jafe-jafe. Adim jihaada nafsi kulla dahri tukfal jawaa inda nuzulil qabri. Dégg nga, wa xaalifi nafsa maa sheytaani taxtar gadan ma chita fil jinaani. Nee na bu fekkee ne juyoo nga ak sa bakkan ak seytaane ak bànneex yeeg àdduna, nee na àdduna yowmal xiyaam boo demee dañ la wax ne loo bëgg foofa rek maanaam suñu borom defal la ko foofee, da yaay tànn boo fa àggee. Dégg nga, waaye salaatu ala nabi itam muy xaside yi nga xam ne daa fees dell ak salaatu ala nabi, bokk na ci li gën a mën a musale itam ci bàmmeel. Waaye itam ñaan itam di ko ñaan, di ko bàyyi xel, di ko ñaan, di ko ñaan, di ñaan suñu borom maanaam defal la tawfeex ba boo fay dem nga set wecc. Xam nga dama dégg ku daa wax ne Sëriñ Saliou Mbacké daa wax ne maanaam murit du dem sawara, waaye àjjana itam lu bon du fa tàbbi. Mooy li la taq faw dañ koy fóot fii ci dunduk àdduna gi, dañ koy fóote. Bu setut boo duggee ci bàmmeel bi ñu continuer fóot, yar ci Yàlla musal. Maanaam loolu ñu fóot la ko ci àdduna moom moo tane sax moom nga bañ a am dara ci àdduna, nekk ci coono ba faatu, moo tane nga dugg ci bàmmeel ñu bëgg laa def ay fóot yoo xam ne ña koy def ay malaayka lay doon. Xam nga malaayka sëñ moom daa ëpp jëflante, daa ëpp duggante mbiram, moom daa ëpp kii. Xam nga jëflante nekk fii daal ci biir ñi nga xam loolu sax moo tane moom ak jafe-jafe boo mën a am ci kaw suuf. Kon fóot moomu nag ak loola lu ci bari ñaan mën na koo woyofal, zikr bu bari itam mën na koo woyofal. Dégg nga, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sax dara muslu ci mbugalum bàmmeel. Te Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moom suñu borom jéggal na ko la jiitu ak la mucc ji ma li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. Mu kooku warta jéggalu dara, waaye gis nañ daa ñaan allahumma inni a'udhu bika min al ajzi wal kasali wal jubni wal harami wal buxli wa a'udhu bika min adabi al qabri wa a'udhu bika min fitnati al mahya wal mamaati. Xam nga am na naj li ñuy wax daxtatul qabri, najum suuf, nga xam ne suuf si buñ la cee tàbbal faw mu xaw laa naj tuuti. Naj moom yi gis nañ yaakaar naa Jaafar la wala Saad ibnu Muaz, Saad ibnu Ubaadata. Kon wax ne maanaam yonent bi da wax ne bu ci keneen doon mucc, bu ci kenn doon mucc, Saadu moom mucc ci. Dégg nga, Ibrahim doom sax dañu wax ne dafa nekk ci bàmmeel bi sonn ca lool, ñu laaj ko mu ne najum bàmmeel mi laa ko doon la bëggoon ñu woyofalal ko ko. Kon maanaam bàmmeel moom sëñ beneen àdduna la boo xam ne boo ci duggee yeneen réalité la yoo xam ne maanaam ñeneen ñi bindee fit ngay jëflanteel. Loolu lu mat a bàyyi xel la sëñ bi, lu mat di waajal nag sëñ bi, dara ëpp ca woyofal nag. Sama sëriñ bu baax ba si Abdul Xudoos la wax ne képp ku la ko woyofalal rek naroon la fa indil jafe-jafe, ndax bis booy faatu yow képp yaay dem, xam nga gaa yi duñ dem, la ngay jànkonte lépp it yaa ko yaay jànkonteeg loolee. Te Sëriñ Tuubaa ci moom gis nañ sax moom it muy ñaan lu bare bari, wa najjini wa jamia al muslimina maan wa najji walidati amina yàlla waxfir lana wa laha wastur maayibana waltuf bina wa biha fi lhawli yallahu anha tajawaz wa iyana arhamanna fama lana siwaaka wa anta albari fii barzaxin maa qabrin. Dégg nga, kun laha wazaran wa min kurubin wa xawfin. Maanaam soxna maam Jaara bu baax ma da nga naan kenn waru ko jéem a ñaanal sax moom, ndax moom ku wajuru Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu kooku, waaye gis nga sëñ bi da koo def lu xasida di ko ñaanal, ndax foofee ñaan dafa du doy. Moom boo gisee sunu kilifa yu baax yi, sunu sëriñ bu baax ci ginnaaw Cheikh sëñ Moustapha Absa, Yàlla def mu am mujj gu rafet rafet, moom daa woor ba ngoon jot, fi mu toog ci piliyaan bi nii jox ko tàndarma mu mos ko, Daal di yor kurusam di nes tuut, mu tàmbalee dénkaane. Bi dénkaane bi noppee, dénkaane bi dañ koo enregistré sax ci ab audio. Bi dénkaane bi àggee ak fi mu demee matul 5 minutes. Waaye bokk na ci li mu wax ci dénkaan bi mooy bu leen wax ne daa baax ba bu leen ma ñaanal, ne ma ñëpp ñaanal, te nañ ma jàngal ay kaamil, na wax ay sëtam yi nga xam ne mokk na alxuraan nañ jàng, si Moussa Saliou nañ ko wax mu jàngal ko kaamil. Ndeysaan, radiyallahu anhuma jamian. Ñoom moom it ndeysaan sëñ Moussa moo njëkk a dem, sëñ Cheikh doog ci topp. Mi ngoog at yi nag nun moom kilifa yu baax yooyu ñi ngi def rek genn rang di dem. Loolu nag moom du jàmm, du jàmm, du jàmm. Yal na Yàlla desal fi ñi ci des te sàmm leen. Te moom ndax waaju baax am na ñoo xam ni buñ bëggee toog suñ borom buñ ko ñaanee mu bàyyi leen fi. Waaye am na ñoo xam ni bu àdduna xajamee duñ bëgg a toog ci kaw suuf. Boo gisee mag ñi, ñenn ci kilifa yi dañ ko daa wax, sëñ Seelu ci mujj gi dama am kilifa gu baax gu ma daa dégg mu wax loolu ne nañ fexe ba li ñuy dugal ci noppam ak li ñu koy wax ak li ñuy jëflanteeg moom lépp di lu neex, bañ ko wax ay mbir yu naqari, ndax am na luñ koy waxee ay xajam-xajam rek mën naa tànn dem, te bu bëggee dem du moom kenn du ko mën a téye. Moo tax nag loolu moom moo doon soññee bi tam bi jiitu. Dee moom lu mat di bàyyi xel la daal, ndax moom day ñëw te du jaas. Te la sëñ Bay Jaxate waxoon ne dee fab na say maam, fab maami say maam ba amatoo maam, dana la fab kat te kenn la dul ba, donte dafay ba yónneen ba lay ba kay ngën ci aw nit. Dee daw ko dum xel, muslu ko dum xel, faw mu teeral gaalam ci sa wet. Mag ñaa ngi koy daw, ndaw ñaa ngi koy daw, ñépp a ngi koy daw te ñépp lay jot. Ku mu jotul tey, jot la budul tey. Te biir bàmmeel, Sëñ Tuubaa dana wax ne ñaara fa am, mooy maw ak fuuyu. Maw mooy koo xam ne yóbbulu fa dara, nga xam ne boo ne fekku fa dara lu mën a dunde, kooku moom day def ni mbëtt yi def rek, mooy dugal sa bopp ci pax mi, xal seede xaar nag ba nawetub déwén. Noonu la mbëtt yi def, yal ci Yàlla musal. Te xamoo kañ la adduna bi tukki, gaa yaa ngi fi nekk moom jeexagul, nga nekk foofu xal seede maw mooy dara looy dunde doo ko fa am. Fuuyu nag mooy lépp loo yor it doo ci jox kenn, jéggalante beeg baalante bi fii la am. Waaye bu ñu demee fee moom kenn du jéggal kenn, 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 kenn. Fi ne ñi nga bokkal kër ñooñee sax koo ci gis fi ne da ngay daw ndax bëggoo mu fay la sa ndey ak sa baay ak ndax kenn kuy jégal naa la li nga ma amee loon, loolu fii la am moom, waaye foofu amul. Ndax foofa tuyaaba yi mooy moneb yowmal qiyaam, kenn ku ne la nga yor ci nga bëgg a mucc. Moo tax kenn du jégal kenn. Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Am na nag mbir yoo xam ni day tax a mucc, lu mel ne suratul mulki. Sëñ bi daana digle ne loolu xadis la sax, sëriñ bi way ko, xadis la bu wér boo xam ne yonente bi dana ne boo koy jàng guddi gu ne bala ngaa tëdd, suñu borom doona musal ci mbirum bàmmeel ak lépp lu ci aju. Wa man yulaazim tabaraka wa man fi zamani taawuti mawtuu alan, ak li mu wax ne wa suuratul mulki bi kulli leyli taqil fata fil qabri kulla hawli, loolu sëñ bi wax. Ak itam am na yoo xam ne nit ñi dawuñu ko def, de léegi defatuñ ko, mooy talqiin. Xam nga nit ki buy faatu, nit ñi léegi dañoo ragal dee sëñ bi, ba mbirum dee daanaka dama gis ci dëkk ba, suñ dëkk yee, nit bu masaa di faatu, bu masaa faatu ni dañ koy bàyyi sax ci kër gi mu fanaan ci ba suba. Waaye léegi gaa yi xalaatuñ ko def, margo ba lañ lay yóbbu. Te margo ba liñ lay def li ñuy wax doggali, buñ la ko defee li moom même boo faatuwutoon da nga daal di faatu moom. Léegi sax tane na bi ñu amee frigo yi, frigo yi sax buñ la ci dugalee sëñ bi ak sedd bi moom da ngay te fi ne sunu sëñ boo ñoom ñi xam nañ ci dara, ñoom Muqaddamatul Xidma gis nañ ay maanaam léeg-léeg ñu ñëw ci fanaanal nit ci margo bi, xëy suba gis mu ñëw mu def yëngu wala deret tuuru wala kii, ndax dañ lay takk ba nga ne ba dañ takk sa cër yëpp dañ ko takk, mboolem bën bën yi yëpp dañ koy sakk. Bu ko defee bu njëkk moom dañ daa wut muul teg ko ci sa biir bi, ndax bëgguñu biir bi new xam nga diw la itam ba nga cel musal. Léegi nag dafa am loo xam ni mag ñi moom da yonente bi sax moo ko daa digle, mooy dañuy wax talqiin, mooy kuy waaj a faatu am na lu ñu war a def ci moom.
Mooy jege ko, di ko sa, dégg nga, baati seere yi ak jàng suuratul Yaasin ci wetam ak yéen demee. Am na itam njot yoo xam ni mag ñi dañ ko fonkoon ne bu njëkk. Léegi ni ñuy denc nii daa gën a gaaw, daanaka balaa mat 30 minute gaa ñi denc ba gën kii denc sëñ bi du lu woyof daal. Am na njot yu ñu daa def ne 10,000 bismillahi rahmaani rahim ak ñaar dañ ko daa def, te loolu wax na ne képp kuñ ko defal faw mooy ak njotam ci sawara, bu naroon tàbbi sawara ak jafe-jafe yépp loolu moo koy lijjanti, maanaam mi ngi mel ne fay nga lépp ba mu jeex, ba nga xam ne moom day dem rek dabbi àjjana. Ak 70,000 ci laa ilaha illa allah ak yeneen yi nga xam ne moom la ñuy def lépp, waaw. Kon loolu moom laa bëggoon a jiital.
Un ouvrage essentiel pour comprendre les fondements de l'islam et vivre selon la sunna. Un guide indispensable pour les élèves, étudiants et toute personne souhaitant renforcer sa foi.